Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Biñ leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ba tey gars yi, jërëjëf. Di leen bëggewaat, di leen kontaanee bu baax a baax ci comme ni ñu ko waxee sànq ba léegi rek, ñu ngi ci li nga xam ne mooy ci combat royal bi mu war a nekk ci diggante Siteu ak Modou Lo ak Jàmbaar Production. Gis nañ combat bi début ba fi ñuy bëgg a toll ci à la fin, ñu ngi ci veille bi nag fii ci arène nationale. Xool gars yi fan lañ toll ci wàllum installation bi ak ci wàccaay bi. Waaye maa ngi toog kenn ku nga xam tamit kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Babacar borom Dakar Actu, borom ak yaay série ten nag teneng ak kooku noonu. Ñu war a waxtaan waaw ci li nga xam ne mooy ci combat Siteu Modou Lo. Demoon nañ fa fi muy liggéey, fekk ko fa, waxtaan ak moom ci combat royal bi. Ñëwaat nañ tey jour ji, mooy daanaka mooy ay waxtu yu ndaw moo ci des ci diggante Siteu ak Modou Lo. Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Waa Thier, maa ngi lay fay di la ziar, di nuyu sa caméraman, di nuyu ñu seetaan ci ETDR Média, di nuyu tamit borom kër gi, notre frère Kandji, la famille Kandji yëpp maa ngi leen di bége, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax rek. Waaw, bég ci kontaan, maanaam di kontaan si jàkkaarloo ak yow quoi.
Ñu ngi ci veille combat Siteu ak Modou Lo. Combat royal la. Combat bi coow li bari woon na, bi mu taxawee yàgg na, wax ci bari woon na. État forme mu mbëri naka nga ko gisee ba fi ñu toll tey?
Quoi, état forme yi day li nga ci mu jàngat mooy ñoom ñaari mbër yëpp liggéey nañu. Parce que boo xoolee si seen ay shooting yi ñu defoon un mois avant tey, da ngay xam ne liggéeyaat nañ ci diggante lu bare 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 bari. Parce que boobu boo xoolee Siteu da ngay gis ne dafa xaw a leer, ngay gis ci moom ku xaw a jël poids. Mais c'est tamit gisaat keroog ci open press da lay wan ne kii ak kanam gi ni mu mel, xam nga ne kii def na ay contact yu méttee métti, yu intense. Yaa ngi dégg? Modou itam xam nga ne depuis lors yàgg na bi mu nekkee regroupement di contact di bëre. Ça veut dire que actuellement état de forme yi moom, boo bëggee dégg dëgg, dama naan ci li ma jàpp, wala li ma mën a xayma mooy actuellement seen état forme moom fi mu nekk nii, macha Allah daal. Dañuy xaar nag suba ñu xool, parce que tamit am na li nga xam ne boo ko bëggee siise rek moment bi da mën nga juum. Mais nag mën nga natt ci seen open press yi ak seen i xar kanam ba nga jàpp ne actuellement état forme yi fi mu nekk, état physique yi, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk pare nga, te loolu am na moom xam naa ne.
Ñu gis combat bi mu taxawee, bi muy soog a taxaw, communication bi gars yi doon démarré, Par rapport ak tey fi ñu toll, ndax dañ jàpp woon bi mu taxee ci saa si rek ñëpp ni Modou moo mën, moo ëpp doole, moo dàq bëre, Siteu amul sens ci combat bi. Mais saa bu ñu xëyee communication bi di gën a changé, di gën a joxaat sens Siteu ci biir làmb yi.
Waaw, man dama gëm ne Siteu du communication moo koy jox sens bi. Sens bi mu am ci Modou du communication. Sens bi mu am ci Modou mooy Siteu mu nekk ci làmb di bëre, àndoon ak ay moromam wala ñu ko mag, Yàlla dimbali ko muy bëre, fas ci fullaam ak faydaam ak jomam ak déggal ñi ko yore ba tax tey muy bëre combat royal. Pour man du communication sax moo ko may ay sens wala nangam, déedéet, déedéet. Siteu moo mérito bëre ak Modou.
Moo mérite bëre.
Modou xam ne Siteu mérito na ko, Modou itam amul benn kiñaan jox ko sens comme ni mu ko joxe woon ñi fi jaar muy Ama ak Boy Niang, parce que Modou moom moo nekk roi des arènes.
Ñi fi jaar.
Kon moom mooy choisir ñan lay bëreel. Kon bu choisir Siteu, gis na ne Siteu mi ñi ay moromam di defee performance, mu ngi ñuy defee ay performance, kon mérito na ñu bëree.
Waaw.
Kon dama naan du sax communication. Xëy na nag ku nekk am nga droit waxe yow la nga sentir wala nangam ak sàngam, waaye il faut que ñu reconnaître que ne Siteu moom maanaam ci làmb tey dafa wane lu tax mu bëre ak Modou Lo, dafa wane lu tax Modou Lo bëre ak moom, nangu bëre ak moom.
Waaw. Waaw. Ok. Ak moom. Ok.
Parce que boo nattee ñaari combat yi mujj bëre rek dafa doy. Papa Sow bëri na ak Modou Lo ci kalaaf daan ko, Modou daan ko.
Waaw. Waaw.
Modou bëri na ak Lac de Guiers ñaari yoon, gagné ko par avertissement bu mujj bi, bu njëkk ba ñu mat si niin.
Waaw. Beneen bi ñu match nul, waaw waaw.
Siteu Lac de Guiers la mujj bëreel fii, Lac de Guiers gagné ko par benn avertissement.
Waaw. Par point, waaw waaw.
Loolu rek ça veut tout dire. Te Siteu daan na koo xam ne mook Modou ñoo daan nekk guddeeg bëccëg di ànd, muy Zarko, ñu bokkoon benn écurie muy Rock Énergie, Siteu daan na ko.
Loolu am na lu mu teg. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon loolu yëpp boo ko dajalee indi ko, loolu rek doy na pour que Siteu may Modou may ko sens, te itam loolu mu am ci combat bi pour man, waaw.
Waaw. Doy na. Mu am ci combat bi. Ñu gis Siteu masse bi dafa yokk, état bi yokk par rapport ak combat yi mu jógee woon. Adversaire bi muy bëreel moo ko laaj wala bis bi moo toll noonu?
Waaw, xam nga tey état bu fekkente ne masse bu yokk bi la, xam nga ku ci nekk da nga am ay coach su am ñu la yore.
Waaw.
Xëy na dañuy natt ñoom par rapport ak adversaire bi ak loo war a indi ba tax bu fekkee dañ lay imposer pour nga yokk sa masse liggéey ci, wala da ngay wàññi sa masse liggéey ci.
Waaw.
Mais lu ci mënta xew rek, masse bu yokk wala mu wàññeeku, li am solo mooy na nga ci liggéey yow ba ne ci maanaam à l'aise ci géew bi.
Waaw. Ok.
Loo bëgg a def nga def ko.
Waaw.
Buñ la yeggee fenn fi boo ci waree génn nga mën cee génn ci gaawaay, rapidité, maanaam vivacité, ak itam li nga xam ne nii moom mooy cardio bu baax.
Nga génn ci. Bu baax.
Maanaam nga xam ne coono bu ngeen bëree woon ba temps bi jeex tamit, bu amee contact bu intense ak xeex itam, yow di nga ko mën a dékku ci wàllum physique bu doy.
Waaw. Waaw. Ni nga ko mën a gérer.
Loolu nag yaakaar naa ne ku ñu yokk sa poids wala ñu wàññi ko itam, gëm naa ne ña la ko def loo dinañ la liggéeyloo ci loolu, ndax fii suuf la te bëre daa metti.
Waaw. Waaw, suuf ak joor la.
Waaw, non, suufas joor la te bëre dafa metti lool nag.
Waaw. Daa métti.
Waaw, rawatina nag ngeen ne renkum contact boole ñaar, parce que bu doon bëre simple kese ngeen di def sax dina tane, waaye lii bëre xeex la ak bëre.
Waaw. Dëgg la. Ak dóor, waaw.
Waaw, da ngeen di dóorante di bëre.
Di bëre.
Yooyu yëpp ñaari mbir la yoo xam ne lu ci nekk rek am na lu muy posé ci biir bëre bi.
Waaw.
Kon nag moo tax booy ñëw da nga war a ne ci état de forme bu leer, ci wàllum physique bu wóor, ci wàllum vivacité, rapidité, ak itam ànd ak conscience tranquille, ba pare ami tamit tranquillité wu xel goo xam ne di nga mën di xalaat bu gaaw, waaye tamit di def action bu gaaw, mooy gaawaay gi, rapidité bi daf ci war a am.
Bu leer. Tranquille bu baax. Waaw. Tey Siteu, est-ce que am na loo ko war a moytuloo ci digganteem ak Modou Lo?
Waa, xam nga làmb moom ku ci nekk rek da nga am ay sens. Tey li nga xam ne mooy favori Modou, Siteu daf ko war a moytu, parce que làmb du xeexu mbedd quoi, wala du xeexu fitu kese ba nga tax.
Dëgg la.
Làmb bëre la boo xam ne sport la boo xam ne comme ni sport yëpp amee la amee, maanaam ba koy def da ngay xool ay plan yooyu teg, ay stratégie yoo xam ne ci ngay jaar pour suruxal sa adversaire.
Waaw. Ok.
Yaa ngi dégg? Kon nag loolu su amee, yow da ngay moytu fa fañ jàpp ne sa adversaire dafaa mane, te mu daa bëri fu mu mane ci làmb.
Waaw. Ci biir làmb.
Kon nag Siteu am na yoo xam ne ni yooyu yaakaar naa ne mook ñi ko yor dañu war nañu mën a jàngat loolu ba la Modou mane ñu jéem ko moytu, ñoom jéem koo dugal ci la ñu jàpp ne manewu ko wala foorewu ko, pour ñu mën a exploiter loolu pour mën ci jedd génn. Parce que tamit nit ki boo ko fekkee ci ay foram mën nga am problème.
Waaw. Mën nga am problème.
Waaw, bala nga cee génn. Waaw.
Ok. Mais tey combat bi combat la bu nga xam te ne Siteu lu mu war a bëree la ci làng wala ci biir géew la war a bëree? Sa gis-gis yow.
Waaw, xam nga ci biir bëre ci làng wala bëre ci biir géew, lu ci nekk rek day am souvent lu koy créer.
Waaw. Ok.
Yaa ngi dégg? Parce que kanta ñu bëri ci biir géew wala ñu bëri ci làng, loolu du problème, parce que mel ni nga làmb ji lu mën a xew ci biir géew bi la, ci digg géew bi la ko arbitre di soufflé.
Wala ko sifflé, mais mën nga am sa adversaire.
Yaa ngi dégg? Waaye nag mën nga déplace, def ay déplacement latéral ba yegg ci làng gi nga doog a dër taxaw.
Waaw. Ba ci saako yi. Waaw.
Loolu mën na am.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Parce que boo gisee ne say avantage sof la nekk, mën nga ko fa def. Bu la leer say avantage xëcc waaji ba ci côté saako bi la.
Waaw.
Mu leer fi boo ko fi tàncee mën nga ko def loo xam ne ba lay génn nga daan ko. Waaye xam naa daal li gën a wóor moom, man boog li ma jàpp mooy bëre daal diggi géew bi moom xam naa ne moom moo gën a wóor.
Waaw. Waaw. Mooy li gën a wóor te mooy li gën a valable.
Waaw, parce que lang tamit mën nga fa bëre ji bëggoon fa oot waa ji, waa ji attaqué la nga génn jël avertissement.
Waaw.
Te c'est combat bu mujj avertissement la ko ñàkkee mook Lac de Guiers 2.
La ko ñàkkee mook Lac de Guiers numéro 2, waaw.
Waaw, kon bëre lang gi wala bëre diggi géew bi daal lu ci mën a xew moom diggi géew bi moom xam naa ne yaakaar naa daal mooy li gën a wóor.
Waaw.
Waaye nag lamb stratégie li ma la waxoon léegi rek, stratégie bi nag bokk na ci lang gi ci côté saako yi maanaam, wala digg géew bi, wala waaw fexe daal ba naxante ba dugal waa ji daal ci loo xam ne ci sa pièce la mu surux ci nga mën ko daan.
Mooy li gën a wóor. Waaw. Ci sa piège.
Parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci ne loolu di nga ko ëndaale suba, parce que ku ci ne da nga yor encadrement bu am solo bu am technique.
Nga mën ko daan. Waaw.
Parce que am encadrement moo tax ñaari mbër yi tey toll fii ñu toll. Parce que doone Modou daa sut ci làmb ëpp ci ba tax mu nekk roi des arènes bay bëre combat royal.
Dëgg la.
Len nga koy waxal mooy Modou fonk na entraînement, respecté na boppam, tranquille na, sérieux na, waaye itam mën naa bëre lool.
Sérieux na. Waaw.
Te it nag am na fit lool. Loolu la wane ci làmb moo tax tey mu jaar fi mu jaar ba yegg si fii. Yaa ngi dégg? Si tey itam len nga ko mën a waxal, même bu dee am njool la, waaye doone am ponkal la.
Waaw.
Kon len nga ko mën a waxal mooy sérieux, xam li mu bëgg, nekk ca yoon wa, wut ko ba tax tey mu am sensu di bëre combat royal.
Waaw.
Loolu nag yaakaar naa ne mooy nit.
Waaw.
Ñoom ñaar dama gis ñaari mbër yoo xam ne li ma waxoon rek, ñaari jàmbaar lañu, ñaari garmi lañ, mais ñaari borom jom lañu.
Ñaari borom jom lañ.
Parce que moo tax tey ñu nekk li ñu nekk tey ci làmb. Waaw.
Mais est-ce que tey Siteu war na am lu mu sóor ci Modou Lo?
Siteu, waaw, xam nga sóor comme ni ko gars yi di waxee, man duma ko jàppee noonu.
Waaw. Waaw.
Waaye foogu daal, waaw, foogu daal moom waaw, fagaru.
Waaw. Fagaru. Waaw.
Waaw.
Moo gën a wóor.
Waaw, bien sûr. Parce que nag Modou Lo dafa bëri lu mu mën a def ci làmb.
Waaw.
Ci yaramam da kaa déggal. Am na loo xam ne bu ko ci Siteu fekkee mën na xaw a pour man dina metti, mën na metti ci Siteu.
Daa capable. Ok.
Mooy li ma leen wax léegi ci pièce naxante bi. Ñoom ñaar faw ñu naxante.
Faaw ñu naxante.
Ku ci dof dof lu nag ba sa moroom li nga xam ne mooy fooram nga dugg ci ba mu naj la fa, mën naam doo fa génte daanu woo.
Waaw. Te daanu woo.
Moo xam ci xeex bi la, moo xam si bëre bi la. Te ku ci ne ci ñoom ñaar am na loo foore.
Am na loo foore.
Waaw.
Combat ba jàpp nga ni mën na jeexee ci kaw dóor mu daan?
Ah bien sûr, bëre dóor la, bëre dóor la.
Waaw.
Benn coup rek mën nañ la ko fëgg nga maanaam nga, parce que xam nga man nga def kaw dëbu ñu meeb la sànni la, wala ñu dóor la benn coup nga kaw te farfa daa lamb ja jeex. Mën na nekk parce que dañuy xeex.
Waaw.
Siteu ñaata mbër la dóor ñu daan, dóor na ay mbër ñu daan.
Waaw.
Modou Lo ñaata mbër la dóor ñu dem teer?
Waaw.
Ah, kon ça veut dire que bëre dóor moom buñ bañ nee bëre dóor rek nga xam ne dóor mu daanu taxaw na.
Waaw. Waaw, lu ne mën na ci am.
Waaw, bañ waxee bëre dóor.
Combat bi lu koy jeexal? Mental, doole, expérience, entourage bu baax wala?
Xam nga mental bi moom allah kulli haal kuy ñëw na nga ko ndaale mental bu wóor, nga xam ne dara du la déstabiliser.
Da nga koy indaale. Ok. Du la déstabiliser.
Yow concentration bu wér ngay am, taxawaay bu wér ngay am. Loolu moom kum ci doon ci ñoom da nga koy ëndaale ba mu doy sëkk. Concentration ànd ak mental. Yaa ngi dégg? Waaye nag bëre doole la ñu wax, waaye doole ju ànd akum xel.
Doole. Doole du ànd ak xel.
Waaw, doole day ànd akum xel.
Ñaari bëri yi nga la gisee ëppante doole am na ci wala?
Loolu tamit du neex a wax fi mu nekk nii, fekk bëre wuñ ba pare.
Foog bëri ñu pare. Sa gis-gis yow
Déedéet, pour nga waaw non, sama gis-gis moo tax man damay bàyyi bu ñu bëree ba pare, ma doog a mën ne la kii daa ëppale lii, kii da ko ëpp doole wala nangam.
nga soo ko wax.
Mais fi mu nekk nii pour nga ne kii moo ëpp doole, wax dëgg yàlla damaa yaakaar ne la sëñ ba waxoon rek, natt ci asaka mbay mu ñoragul la, te loolu du wóor.
Ok. Waaw.
Da ngay bàyyi ba ñu bay ba mbay ma ñor, Bu ñu bojjee ba teg dugub ji nga doog a mën a natt asaka nag.
Waaw. Mën a xam looy joxe.
Waaye nag fi mu nekk nii moom, ku ci ne daal li ma xam mooy jàpp naa ne liggéey nga li la doy, liggéey nga li ba yëg sa bopp ci doole.
Waaw.
Kon nag suba la ñuy xool nag ñoom ñaar, bu fekkente ne doole ëppante nañ ko fii lañ koy wanante.
Waaw.
Waaye lambi tamit des fois tiers du nekk ne doole, xam nga bëree du doole kese ngay utiliser.
Dëgg la, dëgg la.
Déedéet, ay bëre ay astuce la, ay technique la yooyu utiliser, yoo xam ne nii ay stratégie yooyu teg la yoo xam ne ci ngay daane sa adversaire.
Waaw, stratégie la, waaw.
Am ñoo xam ne dañ lay daan te duñ ci sonn.
Dëgg la.
Modou ñaari combat mi mujj nii, ban coono nga gis mu fournir ko ci bu bari mook Ama Baldé? Ba ko Ama cokkaasee mu répondre ko, xam ne atteindre na ko, gërbal ko, sànni ko ay ku jotu ko. Yaa ngi dégg, mu daw di ko jëli wàcc bi ko bi mu jàppee Ama di ko mbot, Mu def ya bopp Ama. Ama gisatul, mu daw wër ko ndombo.
War ko ndombo.
Fa la ko dóor, après fa lamb ji jeexe.
Wala jaare jeex.
Mook Boy Niang, gis nga bi ñu léewta ba bi mu yàggee, bi ñu jëree xeex. Ku yaa ngi dem, esquive ngi am. Mais bi mu bu moom kuwam dal na, am na ku bu mu dóor Boy Niang bu dal.
Waaw.
Boy Niang daw tibb tànkam. Mais taxawaay bi mu taxaw moo tax foofu mënta tibb tànk bi mënta réussir, parce que Boy Niang fa mu tibb daa cate.
Mënta réussir. Daa cate.
Mu mbaar ko, bàyyi ko muy jéem a fitt, mu delloo ko.
Ok. Delloo ko.
Kooku kon xam nga doole ji même bu amee, mais xel mi da koy yóbbaale.
Waaw. Da koy yóbbaale.
Da nga il faut nga boole doole ak xel ci biir bëre bi.
Ak xel. Ok.
Mais bu fekkee da nga ñëw rek ne damay utiliser doole kese xataraayu, non, dañ lay mën nañ laa mbas sax nga daanu.
Jumte mën naa am.
Waaw, mën nga juum.
Am na solo Babacar, kontaan naa ci yow.
Fii la ëppee ceer.
Jaajëf.
Di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm. Di wax ne rek incha allahu rabbi li ñuy ñaan daal mooy combat bi yàlla na commencé si bismillahi rahmaani rahim, jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw.
Ñu xam ne tamit sport la. Xam nga sport nag, sport de chez nous la.
Waaw.
Maanaam lamb suñu yëf la. Kon nag nañ ko taaral suba rek ba mu taaru ci côté amateur, ci côté supporter ak ci côté mbër yeeg ñi ànd ak camp mbër yi. Promoteur bi moom pour man def na li ko war.
Waaw, def na devoir am.
Vraiment Mansour Ba, mention spéciale, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Incha Allah, jërëjëf, merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacte leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.